Ngi sant Borom bi subhanahu wa taala si ay dogalam, di julli si Yonent bi salaa sallam, di leen di nuyu si nuyoo boobu ñu yëkkati, nuyoo bu ànd ak jàmm ak yërmande ak barke. Yàlla defal na ko, def ko si jataay bi. Di ñaan bu baax a baax koor gi nga xamante ni dugg nañ si, yàlla nañ ko àggale ak jàmm. Yéen salaa salaam waxoon ne 10 fan yi njëkk yi yërmande la, yàlla defal na ko. 10 fan yi si digg bi njéggal la, yàlla defal na ko. 10 fan yu mujj yi goral sa bopp si safara, yàlla defal na ko. Xam naa comme ni nga laaja rek, ñu ñëw si direct si tontu si question bi nga laaj noonu, mooy ni sunu sëriñ bu baax bi di Seydina Mandione, moom la yonent salaa salaam waxoon rek si la nekk. Yonent bi salaa salaam dafa waxoon ne am na ñoo xamante ni Yàlla moo leen bind te bindu leen lu dul ñu nekk si aajoy nit ñi. Loolu moom mi gëm nañ ni si la bokk, te moom yonent ba ko waxoon di maamam di xayru xalqullah di Seydina Limaam, si loolu la nekkoon, nekk si aajoy nit ñi, di leen taxaw, di leen dimbali, di leen jàppale. Loolu moom sët bii di Seydina Mandione doon na lool si moom, ndax kii nga xamante ne mooy Momar Sané tey ñu ñëw fii ngay may laaj lu ma xam si lii, du tey rek lañ fi ñëw. Tey defe naa war na nekk ay juróom yoon wala juróom benn yoon, parce que 8 mois ngi nii ñu ngi fii ñëw. Saa yoon fu ñëwee am lu ñu jël teg si loxoom ni ko dimbalee ko li si jàppale si lii. Lépp nag mu ngi jóge si xalaatam bu rafet ak dimbali mbokk jullit yi, ak la yoonu salaa salaam waxoon ni képp koo xamante ni yaa ngi si aajo nit ba loola faju, Yàlla dina faj sa aajo. Kon jàpp na ni Yàlla dina faj aajoom, fajaale suñuy aajo. Bu ngeen gisee ñuy sawar di ànd ak moom di ñëw si lii la yoon salaa salaam waxoon nag, képp koo xam yaa ngi dox di dimbali nit ki ba aajoom faju, Yàlla, yonent bi nee na, Yàlla nee na man maay jël sa responsabilité, man ak yow, sama diggante ak yow mooy dugal la aljanna. Yàlla defal ko ko, defal na ko. Ñu ñëwaat si lii nga xamante ne moo tax ñu ñëw fi tey. Ni ma ko waxee léegi rek, bii mooy juróom benn yoon wala ba juróom-ñaar yoon yu fi ñëw, te saa yu fi ñëwee am lu nu jël teg ko si loxoom ni ko dimbaleel ko si lii. Sëriñ bi ñu ànd ak moom ñëw fi, am na yoo xamante ni man rek lay yabal ma ñëw jox leen, jokkalante ak moom, lam ma jox ma jox ko ko. Waaye sëriñ bi nag si mbaaxam ak dégg jamonoom ak xam àddina fi mu toll, mu ni li ngay may nit jën bis bu ne, vraiment jàngal ko napp, mu xam ne nii nappee dem di napp di indi moom moo gën. Sëriñ bi ni nag léegi nag lan doon jox Momar Sané, dama bëggoon nag léegi ma waxtaan ak samay mbokk jullit yi, mbokki taalibey Laayeen yi, ñu jàppalante, ñu nekk diaspora bi, nekk si fii si Malika wala as si Sénégal, ñëpp ñu jàppalante, taxawalante, jàppale Momar Sané ba mu situation bi mu nekk mu jóge si dem si beneen situation bu rafet bu gën baax. Te mooy lii ñu def nii tey. Sëriñ bi si xalaatam bu rafet boobu si la ñu doxee loola. Kenn ku ne am la sa ñax nga andi ko, ñu dajale ko teg ko si loxo sëriñ bi. Sëriñ bi ñëw jënd matériel yii ngay gis nii, ñu andil ko Momar Sané tey, macha Allah. Kon loolu daal ñu ngi si sant sëriñ bi bu baax a baax, ginnaaw ban sante Yàlla, di ko si jaajëfal, di ko wax ni sëriñ bi jërëjëf, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla sutural la. Kontaan nañu bu baax a baax a baax si jëf ji, bég nañ si bu baax a baax. Yal na Yàlla bég si yow, te jàpp naan Yàlla dina bég si yow, comme ni ñu ko waxee léegi rek, ndax tànk yi nga jaar mooy sa tànki maam ya Seydina Limaam, sa tànki maam Seydina Isa, waaye sa tànk wayjur yi sa Sërif Abdou Abdoulaye Thiaw Laye, si ñooñu nga ko doone. Moo tax nii rek nga mën a mel. Laay Maxtaar, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla.